Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, Yàlla subhaanahu wa taala nee na: wa rahmati wasiat kulla shay. Yàlla nee na sama yërmande ñépp a ci xaj, sama yërmande laal na ñépp. Waa kaw asamaan gis nañ ci seen bopp, waa kaw suuf gis nañ ci seen bopp, géej géej joor ji ñépp la laal, ñi ma nangul ak ñi ma bañal. Moo waral nga gis fii ci àdduna yéefar bi Yàlla di ko xéewale ci yërmande Yàlla subhaanahu wa taala lay dund. Waaye yow it loo mën a def ci ay bàkkaar, wallaahi xaj nga ci yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Tuubal, jéggalul, defal lu baax, góorgóorlul, surtout ci weeru koor gi bala moo jeex nga am rahmatallahi, yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Donte it am na baneen bu mu dencaat bu yowmal qiyaam pour ñi ko nanguloon fii ci àdduna. Wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmande ñépp ci xaj. Wa jazakumullahu xayran, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.